Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey incha allahu taala ñuy dikkaat ak yéen suñ jataayu tafsirul Quran comme niñ ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu yi incha allahu taala. Nga xam ne ba tey rek taxagul ñu jeexal diggante yahud yi li nga xam ne suñ borom mi ngi koy nettali ci ñoom. Moo tax tey ñu ngi dikk ci aaya bi nga xam ne moom lay wax ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dikkal na leen ak alquran di téere boo xam ne wuutewul ak téere bi ñu leen joxoon muy Tawraat, muy jëmm joo xam ne it ak dikkam xamoon ngeen ko ndax xibaaroon nañ leen ko ci seeni téere, waaye teewul bi mu ñëwee rek ngeen daal dëddu wane ginnaaw ñàkk koo gëm. Moom lay wax naan walamma jaahum kitaabun min indillahi musaddiqun lima maahum wa kaanu min qablu yastaftixuuna ala alladina kafaru, te teewul rek falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, ba tax na fa laanatullahi ala alkafirin. Wax na dëgg. Sun boroom subhaanahu wa taala di nettali di wax ne walamma jaahum ba mu leen dikkalee kitaabun ab téere min indillahi bu bàyyi ko ci sun boroom, te alquran moo tax muy wax, muy téere boo xam ne dafa dikk musaddiqun di dëggal itam limaa ñeel li nga xam ne maahum ànd na ak ñoom, muy Tawraat bi nga xam ne moom la joxoon yonent Yàlla Muusa, nga xam ne ñoom sax wakaanu nekkoon nañ min qablu njëkk ñëw yonente bi yastaftixoona daan sàkkoo ubbilu, mooy di dig ngañaay xalal lazina ci ñi nga xam ne kafaroo wedd nañ Yàlla. Yastaftixoon mooy yastansiroon, mooy rek wax giñ daan wax yéefar yi nga xam ne gëmuñu woon, moo xam muy ñu bokkoon ci Awsu wala Xasraj, daan leen wax naan des na tuuti ci kanam rek Yàlla dana yónni ab yonente boo xam ne bu dikkee noonu danañ ko gëm ànd ak moom xeex ak yéen, danañu leen rey rey gu raw ga na Yàlla alagale woon waa Aad ak waa Iram. Suñ borom di wane ne kon yéen yonente bi xamoon ngeen ko bu baax, ba seen noon yi ngeen dëkkaloon sax daa ngeen leen tëkkoo yonente boobu, naan leen xaar leen tuuti rek yonente ngi ñëw boo xam ne bu ñëwee rek danañu ànd ak moom xeex leen. Loolu daan ngeen ko wax ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, yastaftihuna ala alladina kafaru. Te teewul rek falamma jaahum ba mu dikkee maa li nga xam ne arafu xam nañ ko bu baax, teewul kafaroo ñu wedd bi ci moom. Waaye nag fa laanatullahi rëbbum Yàlla moom alal kafirin nekk na ci ñi wedd Yàlla. Loolu ñoom xam nañ ko bu baax, doon nañ xaar loolu dikku yonente bi, waaye dañoo foogoon ne bu dikkee ci seen biir lay génn ab yahood lay doon. Suñ boroom feeñal gi mu ko feeñal ci arab yi nag, loolu mooy la leen ci naqari, ñu ñàkk koo nangul. Waaye ñàkkuñoo gëm ne mooy yonente bi Yàlla dige woon, waaye dañ koo nangulut, te loolu kañaan rek moo ko lal, waaye du ñàkk xam, ndax xamoon nañ ko bu baax. Niñ ko xame woon sax ñoom arab yi wàcc ci seen biir xamewuñ ko woon noonu, ndax ñoom ay ummi yoon lañ, yoruñu woon téere. Ñoom nag ñoo jàngoon téere yi, xamoon lu bari ci li Yàlla xibaaroon ci li ñëw ci jamono, te teewul bi mu ñëwee rek ñu weddi ko. Moo tax ku mel ne Mu'aaz ibn Jabal doon na wax lu mel noonu, nga xam ne bokk na ci ñi leen doon wax naan yéen da ngeen war ragal Yàlla te gëm te jéem a womatu, ndax yonent bii ñu gëm kat te ànd ak moom, yéen yéene ñi nga xam ne yéen ñu ko njëkkoon di xibaar di ñu wax ne mi ngi ñëw. Ñun booba ay musrikoon lañu woon, booba yéen a ngi doon wax naan yonent ngi ñëw boo xam ne bu ñëwee da ngeen ànd ak moom xeex dal ci suñ kaw. Tey nag mi ngi nii ñëw ba noppi ngeen weddi ko. Mooy da leen daan wax naan ittaqullaha wa aslimu faqad kuntum tastaftixuuna alayna bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, te booba nun naxnu ahlu shirk wa tuxbirunana bi annahu mabxuusun wa tasifunahu bi sifatihi. Yéen ñu ko doon xibaar ba daan ko melal sax, bay wane sax aw melom di wax ne mi ngi ñëw, da ngeen ànd ak moom dal ci suñ kaw. Tey nag Yàlla yónni ko mu ñëw nii ngeen bëgg ko weddi. Bam ko waxee nag teewul ñoom kenn ci ñoom Waaye teewul rek ñoom ñi miim naan ah nun daal kan doon wax du kii. Ma jaana bi cheyin naarifuhu wa ma huwa billadi kunna nazkuru lakum. Kan doon wax ñun du kii, te fekk xam nañ ne bu baax moom la. Moo tax suñu borom wane ne ki dikk dafa dikk rek indi loo xam ne dafa dëppoog li leen Yàlla joxoon mooy Tawraat, te umpale wuñ nañ ko, umpale wuñu ko, xam nañ ko bu baax, waaye teewul nee nañu weddi ko wan ko ginnaaw. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, waaye nag fa laanatullahi ala alkafirin. Moom la alquran di wax ba tey naan ñoom kay xam nañ ko bu baax. Allasina ataynahum alkitab yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Ni ñu xame seen doomi bopp yin jur ni lañ xame ne Muhammad mi mooy ki Yàlla digge woon ne dina ñëw jamono. Xanaa kay dañoo dëng rek, waaye umpale wuñ ko. Te lu am solo la alquran wax foofu, ni ñu xamee seeni doom ni lañ xamee ne Muhammad mi mooy ki Yàlla yónni woon. Allazina ataynahum alkitab yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Ndax doom mooy ki nga xam ne léppam nga xam. Xam nga waxul naan niñ xamee seeni baay ak seeni yaay, ndax sa baay am na loo fekkiwul ci moom, sa yaay am na loo fekkiwul ci moom, waaye sa doom nag mooy koo xam ne moom bam nekkee ci biiru yaayam ak bam ganee àdduna ba fii mu toll léppam rek ci sa kanam la. Kooku xam nga da nga koy xam bu baax. Yàlla ne niñ xamee seen doom yooyu nag ni lañ xamee ne Muhammad mi mooy ki Yàlla diggee woon, waaye dañoo dëng rek ak ñàkk gëm. Suñ borom nag ne bisa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunazzila allahu min fadlihi ala man yashaau min ibadihi. Ba tax na fa baa'u bi ghadabin ala ghadabin wa lil kafirina azabun muhin. Sun borom subhanahu wa taala ne bisa mashtaraw, bisa bon na mashtaraw bihi anfusuhum li ñu jënd seen bopp. Bisa mashtaraw bon na li nga xam ne ishtaraw jënd nañ bihi ci anfusuhum seen bopp, mooy dëgg gi ñu jaay dëgg jënde ko ak neen. Nee na jaay nañ loo xam ne liñ ko jënde jëru ko, jaay nañ aljanna jënde ko sawara, jaay nañ ak dëgg jënde ko ak neen. Yakfuroo ci ñuy weddi bi maa ci li nga xam ne anzala wàccee na ko allahu Yàlla, te weddi giñ ko weddi neen du umpale, waaye baxyan ngir mbewte rek la. Moom daal nanguwul daal an yunazzila muy wàccee allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam ala man yashaa'u ci ku ko soob min ibadihi ci ay jaamam. Ñoom daal nanguwul Yàlla jëfandikoo coobareem xool ku ko neex rek mu def ca moom la ko soob. Ñoom daal dañoo mel ne rek ñooy wax Yàlla kan la war a def ab yonente ak kum ko dul def, ak fan la koy génnee ak fu mu ko dul génnee. Ba tax liñ mébétoon di ko xaar ci seen biir defe na ci lay génn, Yàlla génnee ko ci arab yi. Loolu moo li leen ñi ñàkk a neex. Dañoo mel ne kon dañuy corriger suñu borom subhanahu wa taala ci wane ne yonente bi daf koo génnee fu mu ko wërta génnee, ndax wartu na nekk arab waaye yahud la war a doon. Loolu nag leen ci nax mooy dafa tolloog lu bari ci yonent yi ñëwoon ci ginnaaw yépp rek ci yahud yi ci seen biir la daan génn. Loolu moom mooy liy faral di am rek ci diggante ay mbokk, mbir mu yàgg yàgg la. Ndax xam nga ne Ismaayil ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk, te mooy maamu arab yi. Boo xoolee Isxaaqa moom it moo meññ yahud yi, ndax moo jur Yaqub, Yaqub jur leen. Te kon gis nga ne diggante Ismaayil ak Isxaaqa moom daka jekk rek xeetu wujjante googu da cee masa am, ndax Isxaaqa moo meññ yahud yi, Ismaayil moo meññ arab yi. Te ñoom kat ay doomi baay lañ, ñoo bokk benn baay muy Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Waaye teewul rek xaw a bañante di faral di am fu mel noonu. Nga xam ne loolu topp na nit ñi ba suñ jamono ji sax danga koy gis. Yomb na loolu nga dugg ci kër fekk fa ay doomi baay yoo xam ne nañ war a mel ca dëgg-dëgg meluñ ko, te yu mel noonu rek lay doon. Loolu nag moo law di dem ba ci arab yi ak yahud yi ba ci suñ jamono ji ñu toll nii, nga xam ne ba léegi rek loolu moo nekk ci seen biir. Waaye nag ca dëgg-dëgg rek allahu a'lamu haysu yaj'alu risalaati yi, Yàlla daal moo xam dëgg-dëgg nag fan lay def ak yonenteem. Loolu moom du ko kenn di tànnal. Kon weddi gi du lenn rek lu dul ñàkk neexlu fa ko Yàlla feeñal.
Kon daal nanguwul an yunazzila allahu min fadlihi ala man yashaau min ibadihi. Ba tax na fa baa oo dañoo dellu bi gadabin ànd ak mer, ala gadabin ci kaw mer, mooy merum Yàlla wàcc na ci seen kaw ci ñaari anam. Mer gi leen Yàlla njëkk mere mooy bañ ñàkkee déggal yonent Yàlla Muusa, ñàkk jëfandikoo Tawret ca nañ ko war a jëfandikoo. Bi ci topp mooy bii ñàkk nangul yonent bi, ñàkk gëm ni Yàlla moo ko yónni. Ba tax na walil kaafiriina ñeel na ñooñu wedd Yàlla azabun mbugal muhinun muy aji doye di. Sun borom subhaanahu wa taala Yàlla di nettali ba tey ne wa is qiila lahum aminu bima anzala allah qaalu numinu bima unzila alayna waaye wa yakfuruuna bima waraahu te wa huwa alxaq musaddiqan lima maahum. Kon na qul fa lima taqtuluuna anbiya allah min qablu in kuntum muminin. Wax na dëgg. Mu ne wa isaa qiila ba waxee lahum ñeel leen ne leen aminu gëm leen bima ci li nga xam ne anzala wàcce na ko allahu Yàlla. Biñ leen ne gëm leen alquran ne waxi sun borom la ci yonent bi, ci Yàlla la bàyyi ko, yonent bi itam ngeen gëm ne yonent bi Yàlla la bu Yàlla yónni. Aminu bima anzala allah, lu ñu wax xaaloo ñu wax ne nun daal nu'minu dañ gëm bima ci li nga xam ne unzila wàcceef na ko alayna fi nun, muy Tawraat bi ñu jox daal ñun danañu ko gëm, waaye duñ ci teg leneen nag, duñu jàpp leneen mukk. Moo tax mu ne wa yakfuruna ñuy weddi bima waraahu ca la ca gannaawam, nga xam ne yahudi bi yonent Yàlla Isaa ñëwee sax taxul ñu nangul ko, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee itam noonu. Te mu ne waxu loolee ñuy weddi nag muy alquran alxaq mooy dëgg, wa huwa alxaq musaddiqan lima maahum, loolu ñuy weddi dal mooy dëgg, te it dafa dikk rek di dëggal li nga xam ne moom moo dëpponteeg li nga xam ne moom leen Yàlla joxoon mooy Tawraat. Waaye suñ boroom wax yonent bi ne ko kon tontu leen nee leen qul nee leen fa lima taqtuluuna anbiya allah, ana kon lan moo tax ñuy rey yonent yi Yàlla yónni woon ci ñoom. Ñoom woote gi ñu woote gëm Tawraat naan nu'minu bima unzila alayna du dëgg ci ñoom, ndax bu doon dëgg ci ñoom kon ñu ànd ak yonent Yàlla Muusa ca nañ war a ànd ak moom, te kon yonent Yàlla Zakariya ak Yaxya itam nañu leen def duñ leen ko def. Kon duñu nekk di rey yonent yoo xam ne Yàlla leen yónni. Fa lima taqtuluuna anbiya allah, kon lu tax ñuy rey ay yonent min qablu njëkk loolu, in kuntum ndeem nekk ngeen mu'miniina di way dëggal. Loolu tontu la mooy li ñu wax rek, ñoom du dëgg ci ñoom. Suñ boroom jàll di wax ne wa laqad jaakum Muusa bil bayinaati suma taxastumul ajla min baadihi wa antum zalimun. Wax na dëgg, mooy wa laqad jaakum dikkaloon na leen Muusa bil bayinaati ci ay firnde, muy màndargay ngëm, te teewul rek ginnaaw ba suma taxastum ngeen jàpp al ajla yëkk wa min baadihi ci ginnaaw Muusa ba mu demee ñu jël ko di ko jaamu, waxoon nañ ko ci ginnaaw, wa antum te fekk yéen zaalimoona way tooñ seen bopp ngeen ci loolu. Nee na Muusa day indiloon na leen ay firnde yu leer nañ ci ne Yàllaa ko yónni, te teewul dañ ko weddi woon wan ko ginnaaw. Firnde ya mooy rek ay ayat yoo xam ne ayat waadixaat la yu leer nañ ak i dalail yoo xam ne qaati'a la yu dog ci ne Yàllaa ko yónni, ndax kimtaan gu ne feeñal na ko ci ñoom, te teewul rek dañ koo weddi. Boo xoolee ci suuratul Araf sun borom mi ngi koy nettali wax ne fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wad dafadia wa damma ayatin mufassalaat, te teewul rek fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin. Ne sun borom yabaloon na ci ñoom ay natt yu bari di ay kawteef, lañuy wax tuufaan ma muy walma ak jaraat muy njéene kii njéeréer, maanaam xeeti soccet yooyu te sonal la leen lool, wal qummal ak teeñ ya, wa dafaadi ak mbort ya ak deret ja, yooyu yëpp ay kawteef la yoo xam ne benn bu ci ne jànkonte nañoo ak moom ba dañuy sonn, ba dañuy mujj naan ko ud'u lana rabbaka bima ahida indak, ci jimb naan ko wool ñu sa borom bi rek wax mu xet lañu tey moom insha allah bu ñu bàyyee rek la in kashafta anna rijsa lanakunanna lak lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka bani israil, loolu lañ ko daan wax.
Saa bu leen suñ borom te masaan teg benn ci jafe-jafe yooyu bañ sonn ba sonn rek, ñu ne ko wool sa borom, yaa Muusa ud'u lana rabbaka bima ahida indak. Tey moom la in kashafta anna rijsa la nu'minanna lak wala nursilanna ma'aka bani Israil. Waaye loolu dañ ko daan wax rek, waaye teewul bu Yàlla teggee nattu ba it du daw leen tax a soppi ko. Te wax ne ko fa nee na falama kashafna anhum rijsa ila ajalin hum baaliquhu du tey isaa hum yankusun. Moom ñoo mel noonu rek. Yahood moom kenn xamul luñ doon. Suñ borom ba tey rek mu continue di nettaliwaat loo xam ne waxoon na ko ci ginnaaw, mooy ñàkk gën ñàkkoon nangoo jël Tawraat nangu ko jëfe ba suñ borom doon leen xupp ci doj woowu mu yëkkati woon. Mooy wa is axasna misaqakum wa rafa'na fawqakum tuura, ne leen xuzuu ma aataynakum bi quwwatin wasma'u. Waaye xaaloo teewul ñu wax rek ne nun day sami'na dégg nañ wa asayna te ñàkk a jëfe. Sami'na dégg nañ, wa asayna te mooy li ñu wax mooy dégg nañ te duñu def. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon. Mooy dégg naa li nga wax waaye man maa lànk. Sami'na wa asayna. Wa is na nga fàttali ko axas naa ba ñu jàppee ñun Yàlla misaaxakum seen kóllëre ci daalanteeg ñoom ci ñu jëfandikoo téere bi nga xam ne mooy Tawraat, ndax ñoom ñoo ko doon laaj, Yàlla jox nañ leen ko, sun boroom jox na leen ko. Ndax bi ko sun boroom joxee téere bi dane ko nag téye ko bu baax te jox leen ko ñu jëfandikoo ko, mooy digal leen ci lépp lu ay ndigal ñu jëfe ko, xamal leen tere yi ñu bàyyi ko. Am ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami, kon nag fa qus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Ne ko wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawcisatan wa tafsila li kulli cheyin, ne ko fa qusha bi quwatin wa amur xawmaka yaquzu bi axsaniha, yaquzu bi axsaniha. Waaye nag ñoom ñu lànk ne téere bi duñ ci jëfe dara, lu leen neex la ñuy def, tënkul seeni ndigal ci Tawraat, tënkul seeni tere itam ci Tawraat. Suñ boroom nag yëkkati woon doj woowu ba mu tiim leen ne leen bu nangu te jàpp téere bi te jëfe ko rek dana dal ci seen kaw. Mooy wa isnataqna al jabala fawqahum. Loolu rek la suñ boroom di fàttaliwaat fii, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Mooy wa is axasna misaaqakum wa rafa'na fawqakum tuura xusuu ma aataynaakum bi quwwatin wasma'u. Waaye xaalu ñu wax ne sami'na wa asayna, nga xam ne la ëpp ci ñoom taxul ñu nangu ko def. Ba ñu tiitee rek mel ne nañ ku deltu ginnaaw, mel ne ku ko nam ma def, waaye taxul la ëpp ci ñoom. Alxuraan nee na dañoo mujj wanewaat ginnaaw. Mooy suma tawalaytum min ba'di zalika jooju mu wax. Mu ne nag wa ushribu fi xulubihimul ajla bi kufrihim. Wa ushribu, mu ne dafa mel ne rek dañ leen a nàndal fi xulubihim ci seen xol yi al ajla ci bëgg jaamu nag wi. Wa ushribu maanaam màndaleef na leen fi xulubihim ci seeni xol al ajla yëkk wa. Loolu waxin rek la, yëkk nag wi du lu ñu naan, donte sax am na nettali yu naan bi ko yonent Yàlla Muusa lakkaloo ba ne nañ ko jëri ci géej gi, am na ñu ne dañ doon tànqaat ca ndoxum géej gi di ko segg, di jël ca ndox mooma di ca guux di ca naan, di ko barkeeloo ci yëkk woowu. Waaye wa ushribu fi qulubihim al ajla moom maanaam mii ci jëmtal fii tax muy wax mooy seen xol ya daa fees dell ak bëgg nag wa ak bëgg koo jaam ak sopp ko. Moo tax mu ne wa ushribu nandaleef na leen fii qulubihim ci seeni xol al ajla bëgg nag wa ci bëggug jaamu ak gëm-gëm bi kufrihim ci saw bu seenug wedd Yàlla. Yàlla ne yonent bi tontul xul nee leen bi sama ya'murukum bihi imaanukum, bi sa bon na maa li nga xam ne ya'murukum mi ngi leen koy digal bihi ci moom imaanukum seen pas-pas muy seen ngëm-ngëm, in kuntum nem nekk ngeen moomee di way dëggal. Nga xam ne yahuud moom moo mel noonu. Nee na nag woowu dañ ko bëgg ba bi ko yonent Yàlla Muusa lakkaloo itam ba jërali ko ci géej gi taxul ñu bàyyi ko, dañ ca aj seen pas-pas ba tey, ba tax na leneen luñ leen andil itam taxutoon ñu nangu koo jël. Ndax xam nga ne yonent Yàlla Muusa moom loolu la wax ba mu dikkee rek daa joxe ndigal ne nag bi moom danañu ko lakk sànni ko ci géej gi. Da ko waat giñ na ne lanu arriqannahu ci suuratu Taaha suma lanansifannahu fil yammi nasfan, wax leen ne leen Innama ilahukum allahu alladi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilma. Man leen Yàlla dëgg-dëgg du aw nag. Foofu nag fi la ñuy taxaw insha allah, bu ñuy dellusiwaatee rek gën koo topp ak yéen baax a baax.